Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Ciy Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mi ngi noonu, ah, Eumeu Sène mi ngi bëgg a ñëw, mi ngi bëgg a génn. Kii nag moom mooy magam bu jigéen bi nga xamante ne bi ndeysaan saa bu war a génn rek ndeysaan moo koy xabtal. Ndeysaan mi ngi noonu. Aliou, jëlamale Aliou teg na paanu ndox ci buntu kër gi di ko ak saa mi ngay sotti oto bi ndox, ma ngi koy roose. Yi nag dañ koy defal buur suy génn këram, waaye ku xam ndeysaan xujja sotti na ko. Xoolal ma loolu Aliou, kooku mooy soxna si, kooku mooy soxna Eumeu Sène muy xujja. Jël na satala bi ndeysaan, waaye yar na oto bi, topp ko Aliou, ma ngi koy wis ndox. Bul bàyyi benn action Aliou, sama cameraman bu ndaw bi. Jama rek laa la jooyal, laa jooyu ma la dara ndeysaan. Waaw, kooku Abdou Ndiaye, Ndiaye Jaara Ndiaye, mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu. Ma ne ko Aliou mi ngi noonu ndeysaan. Oto bi ñu ngi koy sotti ndox. Ma ne ko oto bi ñu ngi koy sotti ndox ndeysaan. Mbokk ndey koy jur. Xoolal ma lii rek ndeysaan. Dara dafa for ndeysaan. Ma ne ko deret dafa for, nawla dafa for. Maa ngi waaj a génn fii ci këram, war a jubali foofee ca 2STV ndeysaan. Ma ne ko war a jubali ci 2STV.
Pape Sarr a ngi noonu. Kooku mooy monument Thiaroye wala boog monument Pikine. Moom Pape Sarr, sama xel dem na ci Khadim Ndiaye, ancien monument Thiaroye. Moom Khadim Ndiaye yaayu ndeysaan. Eumeu Junior a ngi noonu. Aliou, dans quelques instants nag, léegi léegi Eumeu Sène génn, ndax mi ngi ci buntu bi nii di préparer pour génn. Ndeysaan, gis naa ay reporter yoo xam seen biir dafa rëy. Eumeu Sène a ngi noonu di ñëw. Ma ne ko Eumeu Sène a ngi noonu di ñëw. Ouzin, su ma gisul lu ma xam. Ouzin, sa fii bi tey naa di kaani dafa koy. Ndeysaan, lañu na ngi noonu, yor na benn mbuus def ci ay nen. Ndeysaan, Asu Ngom moo war a yëngal ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Yëkkatil, yëkkatil kii bi. Asoo ngi noonu. Aliou, xoolal Eumeu Sène. Aliou, xoolal Eumeu Sène.
Paate Balde la àndal, Paate Balde.
Eumeu Sène a ngi ñëw, Paate ngi ci wetam. Ma ne ko Eumeu Sène a ngi ñëw. Eumeu Sène a ngi noonu di ñëw. Paate Baldé ngi noonu. Day sol benn koppati. Paate Baldé ngi noonu. Ndeysaan. O Pikine, 100% Pikine bi. Ndeysaan. Mais Paate, mais Paate, siyaar naa la.
Ay combat bi combat guerre la.
Combat.
Franc dafa saaga waa Pikine. Mais góor wu yow Pikine du ma ko daan.
Waaw.
Kon combat bi suñu combat la. Waaw, nee na xam ne lépp dëgg la.
Wallaay taala. Xaaral, ndeysaan.
Dëgg la, dégg ngeen Paate.
Mais Paate, Paate. Mais Paate.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Am nga problème.
Ndeysaan. Ñu ngi ñaan. Ndeysaan. Ñu ngi ñaan. Caa mën nga tourné bu la neexee. Ndeysaan. Eumeu Sène a ngi noonu, sol na blouson bu orange. Le ko col bu weex. Aliou, kaay kii Ousseyn, lii du ko arrangé de. Kii nii mu jaar ci ginnaaw du ko arrangé de. Fii bi wóoru quoi, kaay nii. Eumeu Sène a ngi noonu. Aliou yor na ay bant. Eumeu yor na ay bant, ndeysaan. Ma ngay wax ak mag ji. Ndeysaan, mag jaa ngi koy ñaanal. Ma ne ko mag ji am na lu mu koy ñaanal. Ndeysaan. Papa jaa ngi noonu. Kooku mooy papa Eumeu Sène, ñaanal na ko. Akasa yëkkati na loxo bi. Akasa maa ngi noonu. Ndeysaan. Eumeu Sène a ngi noonu, ndeysaan. Ndeysaan. Ma ne ko ku sol jàll. Ma ne ko ku sol jàll. Maa ngi noonu. Ndeysaan. Eumeu Sène a ngi noonu dugg na ci oto bi. Eumeu dugg na ci oto bi, ndeysaan. Eumeu dugg na ci oto bi, ndeysaan. Aliou, kaay, Aliou, kaay, kaay, bu dem, kaay fii. Kaay jël yi.
Tay Siga Gaynde Njaay, Eumeu Sène Gaynde Pikine bi ndeysaan Samba Xoyaan bi du ragal loolu.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.